Nga bëre Mohamed Ndao Tyson bëre.
Ko war mooy Abdou Diop, moo ko war. Nga xam ne mooy Trève, moom itamit mooy Jibi Fall moo ko war.
Naaru góor yi takk nañ leen, naaru góor yi takk nañ leen,
Jibi Fall moom itamit xale bu baax. Ki nga xam ne moom itamit mooy Daaru mooy Dali, ki ko war mooy lan en forme.
naaru góor yi takk nañ leen, ku mën nga war yéegal, ku mënul te nga toog, coow li coow li atey bëre.
Xale bi nga xam ne nii moom itamit Yàlla Yàlla dafa am, mooy xale bi nga xam ne mooy xew ci jamono, moom itamit di ko encouragé bu baax. Moom itamit Fallou Diop moom itamit moo ko war. Waaye ki nga xam ne mooy duma yéen, ki nga xam ne moo ko war moom itamit nekk Papa Dieng, Papa Ñing, moom itamit wax na dëgg. Waaye ki nga xam ne moom itamit mooy Damel ak Teeñ, ki nga xam ne moo ko war mooy Abdoulaye Kassé. Ki nga xam ne moom itamit mooy Ndiouga Fall, ki ko war mooy Jibi moom itamit. Ki nga xam ne nag mooy Maxa, ki nga xam ne moo war Maxa moom itamit mooy Jibi Dem, Jibi lan ci Njibi Ndaak, moom itamit dawalkat bu mag la, bu rawante méttee rek ñaare léeg-léeg mu génn doo xam bu mu jóge. Waaye ki nga xam ne mooy Daar Daas moom itamit ki ko war moom itamit mooy Ngañ Jeng. Ki nga xam ne moom itamit mooy major, ki ko war mooy Cheikh Sall. Li ma la bëgg a wax loolu rek ci sooke yooyu mooy ndaanaan yi ci seen bopp, sooke yu mag yi ñoo war fas yu mag yi ci bés yu mag yi. Waaye kan nañu àndal nag mooy Dollar Fall. Dollar nag moom itamit ci li nga xam ne mooy reportage bi lépp ci li nga xam ne mooy seen galo, moom itamit dañ ci ànd ak moom, ndax nee na moom itamit kilifa la ci wàllu réew mi ak ci wàllu lépp. Waaye nag bëgg course di turfis moom la ñuy war. Xool turbine bi li ci nekk ci nit bariwul de, moo ko war a dindi. Jóg jóg
Dem nañu.
Jóg nañ de père, jóg nañ de.
Ablaye, gars yi jóg nañu dem.
Waaye seen ak xamante ne mooy Trêve ci ligne bi, waaye Rayane gis naa Siri Sow duma na ko mu daal di joxe ñaari longueur. Waaye Dalinkoor mooy bëgg na, mais corde bi mu amoon moo baaxul. Duma yéen jaar na ci kaw, waaye Ndiouga Fall gis naa ñu dóor ko mu daal di gën a.
Ndiouga Fall joué rôle am, dem na.
Ndiouga Fall moo ngi joué loolu rêve xalaatoon nañ ne ni la ñuy def, waaye Dalinkoor finalement mujjee nañ ko téye. Waaye ki nga xamante ne moo dem kanam mooy duma yéen ak ki nga xamante ne mooy Pam Ñing. Waaye Medina jaar na ci arage bi, damel tey fa baax na. Dalinkoor dañ ko boole ko tey. Waaye ki nga xamante ne mooy Major gis naa ko, Rayane delluwaat na ci biir bi. Waaye ki nga xamante ne moo jiital fas yi moom mooy Trêve, waaye Ndiouga Fall génn na, Dalinkoor moo ngi koy jéem a remplacer.
Dalinkoor remplacé nag fas yi nga xamante ne mooy Ndiouga Fall. Ba tey Ndiouga Fall bañ na. Ndiouga Fall moo nekk si ligne bi, waaye Damel Teeñ ñëw na en troisième position jaar ci arras bi. Waaye Ngone Latir, waaye fas yi nga xamante ne moo leen tiim te dara yëngul mooy Duma Yéen, monté par le cavalier solitaire Pam Ñing. Waaye en cinquième position Rayane moo fa nekk. Ñi si des ñëpp ñu ngi def njiitum golo rambum ñay. Waaye tamit fas yi nga xamante ne Dardas jaar na triple arras ñëw d'office lay ndoy.
Ablaye, wax naa la ne tey loo jaay waa kër Lamb Faar day des. Gis nga bi xale bi forcé Ndiouga Fall, xale bi da ko forcé waat, parce que li mu bëgg a def loo Dalinkoor daar daar, xale yi dañoo bañ pour mu def ko. Mais loolu mais dina ko jéem a tenté, dina ko jéem, ndax amul benn risque bu mu ciy jël, ndax ginnaawam la fa nekk dafa fees, ndax gannaawam duma yéen a nga fa, gannaawam miir wax nga fa.
Moom duma yéen ànd nañ dawal père, ñoom ñaar ñoo bokk écurie.
At waaw waaw la leen
Gis seen naa Dalinkoor génn na fu mu toll nii, waaye Daaru Xudoos ñëw na, Ndiouga Fall ñëw na, Rayane def na avancement général. Waaye Dardas gis naa ko mu daal di ñëw langandoo ki nga xamante ne moom mooy Medina.
li leen li
Maxa Fall gis naa mbi mi moo njime moo ngi koy avancé.
lee dinañ ko def, ndax li leen féete ginnaaw, li féete ginnaaw moo bari, li leen féete ginnaaw dafa bari.
Fi mu ne nii Daaru Xudoos moo dem.
Waaw.
Daaru Xudoos génn na. Léegi jiital na leen ñoom ñëpp. Daaru Xudoos dem na. Gars yi mu ngi Daaru Xudoos a nekk si kanam ba léegi. Fi mu nekk nii ñu ngi si tournal Saxir Thiam bi. Dese na leen tuuti pour ñu am 1500 mètres. Ñu ngi paree am 1500 mètres, mais Daaru Xudoos effacé nañ ko. Effacé nañ Daaru Xudoos, mais moom léegi Daaru Xudoos mu ngi toog deuxième position.
Dalinkoor génn ba léegi, Dalinkoor moo génn, mais gars yëpp dawal nañu. Seen naa Medina mooy jaar ci APH bi, waaye Dardas ñu remplacé ka. Rayane tamit gis naa ñu avancé ka. Waaye ki nga xamante ne tey jii moom mooy miir wax tamit ak Salimar dawal nañ leen.
Waaw, bul ma naaru góor yaa ngi nii taxawal ma jël ba sama consultant yi.
Waaye ki nga xamante ne mooy Maxa ànd na ak Medina, doon nañ benn fas. Medina jaar na ci kaw péage bi, dawal nañ Medina. Waaye
Medina moo duggee moo ko war doomu Soleil de Minuit la.
Jaawara xam-xam caaxaan.
Jeune Pascal de no jeune danseur. Waaye seen naa Maxa Fall mu ñëw en troisième position.
Jaawara xam-xam du ay caaxaan.